Di may seen revue de presse.
Waaye li xew ci réew mi le Sénégal lan la? Tribune yéene kaa ne en tout cas walla tey ëpp na, dee gi tamit bari na lool. Dama ne xiif gi tamit bari na lool, coono li tamit bari na lool, yaakaar ko tas ka bari na. Dama ne la Macky Sall waxal, ay Macky waxal. Yéene kaa gi ne jamono ji nga xam ne kon moom la ñuy dund ni le doy na waar, l'heure est plus grave et plus dramatique. Mar di Italie, waaw. Dama ne la moo tax nguur gi ci boppam daal dinay décréter nag état de catastrophe sanitaire. Mar di Italie, waaye est-ce que loolee doy na? Libération yéene kaay ak Les Échos yéene kaay ne l'état de catastrophe sanitaire googe proclamé nañ ko, Macky Sall fa jaar. Dama ne leen Ndakaaru Njaay jël Jóob ak waa Thiès tey couvre-feu ba waaw day daal di continuer ba 20 fan ci weeru février. Yaa jum wala maa jum, looloo am. Laaste gis nga wàllum couvre-feu boobee nga xam ne kon dañ koy continuer ni ah mbir mi jul na kon am coow de, werante ba bari na, maanaam xel ca boppam kon moo day ca lëf la. Dëgg la. Source aané ñi nga xam ne nag maanaam ay noceur lañ, dañuy feet ak yooyee, waaw yàpp yi nga xam ne moom lañ tegoon seen kaw day faat waaga day continuer ba léegi ni lay mardi tali, parce que nag daanaka lu jege léegi 600 ci ay doomu aadama ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Maa la wax loolu. Dama ne la boole ca fukki yi nga xam ne kon maanaam ñoo dee ni la juróom-ñett ci ay doomu aadama yoo xam ne day da nga sowetaas, 133 ñoo xam ne kon ñoo amat jàngoroy corona joojee. Critique yéene kaay ne gis nga koro ji, waaw même bu dee sax seetlu nañu kon am wàññeeku démb day fukk dee na encore démb. Allahu akbar. Yéene kaay gi ne métier bi nga xam ne nag maanaam moo gën a yàgg ci métier yëpp, jaay sa bopp gi, waaw doomu jàngoro ji laal na leen de. Wàllum prostitution gi lee doomu jàngoro ji laal na leen. Enquête yéene kaay ne doomu aadama yi nga xam ne nag maanaam ñoom ñooy dee ci diwaanu Afrique gi la day, Sénégal dellu na ginnaaw, Sénégal dellu na ginnaaw te ci àdduna bi yëpp maanaam kenn lañu fi mënoon laa la wax. Waaye Sénégal daal jékki-jékki nañ gis ay chiffres am détérioré wu yàqu ba maara day taali laa la wax. Te yàlla gis nga Nigéria, Afrique du Sud, Mali, Mauritanie ak Sénégal day waaw seen ñaareelu vague bi lee doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar. Tribune yéene kaay ne moo taxit mu baragloo ak amay si waaw daal dina ñuy joxe na kon ay santaane day ngir ñu fa département yi moo gën région yi de. Docteur Thierno Thioune waaw dikki naag ñi nekkoon te risque ya waataay ya ba ci tontul économique wàllum koom-koom ci wàllum mbas mi lee ak yeneen ak yeneen sax. Boog soo bi di ne waaye waxuma la corona gi li muy rey de, mais doomu aadama yi nga xam ne kon nañuy jékki-jékki rek dee. Allahu akbar. Ay mort subite lii jaaxalu leen. Dama ne la ci juróom-ñaari fan yi lée mbir mi doy na waar, doy na waar lool. Ñetti nit ñi nga xam ne kon démb ñoo dee diggante Ndakaaru Njaay jël jo Tuuba ak Ñooro, loolee moom la kenn xamul lan la laa la wax. Allahu akbar. Dama ne la boole ci barki démb boo Njaay ñaar ñi dee woon ak talaata ca la ñu génn ci Ndakaaru Njaay jël joo. Termine yéene kaay ne waaye dee yi doy nañu waar. Xoolal ma professeur bi ci université Cheikh Anta Diop gu Ndakaaru ak tailleur bi la ca Biscuiterie. Source aané en tout cas promoteur yi ci wàllum làmb ja day jébal nañu seenu rapport 5 fan ci weeru janvier ba léegi ni lé ministre des sports Matar Ba okino poku waaw mbëri kay léegi président Macky Sall kon la ñuy déglu laa la wax. Nguuru Macky Sall googe Le Quotidien yéene kaay nee na pression day la ñu teg nag fi xaalis bi war a jóge de, lu tolloo 1742 ci ay milliards, 1742 milliards la ñuy xaar ci direction générale des impôts domaines, 840 ci ay milliards ca douane gële. Libération yéene kaay ne non douane kay 2020 bi waaw ba douane amee ba léegi ni lée def nañu lu ñu mësul def. Ah record la de, ndax douane versé na lu tolloo 1020 ci ay milliards. Allahu akbar. Milliards, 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 milliards. Abdourahmane Dieye mi directeur général douane googee ah daal dinay dellu soit nag ca la leen di xaar. Évidence yéene kaay ne en tout cas Boubacar Camara day teg na lu tolloo 15 ci ay mesures ngir génnee Sénégal nag ci guuta koom-koom kii nga xam ne kon moom la nekk laa la wax. Mamadou Lamine Diallo day ci 24 heures waaw nee na Macky Sall daa lajj, échec la, te gis nga mandat bi nga xam ne moo ko fi dese, le second et dernier mandat de Macky waaw catastrophe politique la, musiba mbaa ba kumba laa la wax. Ah waaw ci askanu Sénégal gi la. Mamadou Lamine Diallo ne dama ne xoolal ma xaalis bi nga xam ne kon moom la ñu jël nii lée daal di koy dajale, mais dañu koo tabal gi palanteer ba la ñu ubbi sànni fa lu tolloo ay téeméeri téeméeri milliards. Mar di Italie, la ilaha illallah. Mamadou Lamine Diallo ne waaye seetlu bi kay adduna bi yëpp ko def. Waa léegi lan moo tax nag ñu bëgg a continuer ak ay DER, ay programme microfinance, ñeng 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 patati patata, te ay ministre Macky Sall jiite ko laa la wax. Exclusive yéene kaa ne Macky Sall day benn nit la de, waaye kii benn nit ñaari karkanam. Faux libéral la, socialiste pire la, te bu jugee naan ay mbirum libéral la. Professeur naan la Ndiaye waaw nee na mais c'est normal, Macky Sall ca groupe bu Maoïste la nga xam ne ñoom Landing Savané ay ñoom Mamadou Diop Decroix ñoo fa nekkoon. Et puis Macky Sall coalition bii muy diriger, mais punkal yu fa gën a nekk punkal yëpp ay socialiste lañ, te ñooñee noo tax ba Macky Sall gagné ñaari yoon muy socialiste kii. Sursaane musiba mbaaba ko ma coow day.
Amaat na diggante maître Moussa Diop ak Oumar Boun Khattab Sylla, DG wu Dakar Dem Dikk. Dama ne la compte ya ca boppam kon saisir nañ ko. Critique yéene kaa ne maître Moussa Diop day toroxar Bun Khattab Sylla de mar di tali ba pare sampal ndënd na kii di Macky Sall laa la wax. Maître Moussa Diop daal dinay bloqué ay compte Dakar Dem Dikk. Eh way Samba, ndàmpaay yiñ ko yoreel day danañ ko fay de. Tey suñ société nationale yi lé réew mi quotidien ne mais yow xoolal ma Agence pour la construction de bâtiments et d'édifices publics, waaw, yegg na terre. Ministère am bi day ak ñeneen ak ñeneen ñoo ko xañ ay marché di. Looloo tax directeur général bi di Amadou Dieng day nee na ministère yi ci boppam ñoo war a wax ak ñin. Les ko yéene kaa ne opération militaire yi ca Casamance day armée ba, waaw, daal dinay song nag ay nit ñoo xam ne dañoo yori ngànnaay. Waa DIRPA kay dëggal nañ ko, nee nañu danañu toxal, danañu song képp koo xam ne kon yor nga ay ngànnaay ca tund woowee, danañu nettoyé kon toolu yàmbaa yi nga xam ne ñoo nekk ca Casamance yëpp. Évidence yéene kaa ne waaye élection mairie yi nga xam ne dara wóoru ci de, dara leeru ci. APR, waaw, mbaadu dañoo nekk en danger ak seen cadre yi nga xam ne kon dañ leen a dàq daaneel leen, ay Moustapha Cissé Lo, ay Mimi Touré, ay Amadou Ba, Mohamed Boun Abdallah Dionne, ay Matar Cissé. Yéene kaay gi ne Bougazelli tamit day jubóowul ak Alioune Sall ca Guédiawaye de, ñoom la rek. Le tey mooy yéene kaay ne Serigne Mbaye Thiam day ministre ndox ak assainissement, waaw, kii mbaadu ab tonton à problème la. Yéene kaay gi ne tonton bu mën a defante la de, Serigne Mbaye Thiam. Coowal jaari saw gi leen safara tàkk na ci kawam de. Mbaye Thiam bu matee du bàyyi, moo tax journal bi def ci moom enquête tey. Vox Populi ne waaye yow diggante Wally Seck mi la ak Sidi Diop, waaw, xale yi dee ci defante la ñu toll. Dama ne la démb day lii xaw ma copier collé la, xaw ma toppandoo, xaw ma dafa tombé daal. Ñoom ñaar daal la génney morceau. Kii gis naa mooy Sidi Diop, Wally Seck ne xibil xool te la ca jaaxal gaañe day morceau yi style benn la, rythme ba benn la, même yenn kàddu yi benn la, kii même reprise woy wa benn la, tempo ba benn la, même jour la génn. Bu dee daa tombé wi day doy na waar. Wally Seck ne xibil xool, Sidi Diop ne gis naa ca Yàlla. Xaw ma tombe la wala du tombe, muy Wally Seck yoo, muy Sidi Diop, Subatello, Doro Gayo, yéen ñëpp da ngeen xam ne ci pétrole bi ngeen bokk laa la wax, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Te Dawas moo leen doon may seen.
Te diwaanu Ndakaaru ak Thiès si diirug benn weer la ko tàllal, gannaaw nag ba mu bàyyee nopp waa ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ak ministre de l'Intérieur. Kon nag leer na gouverneur yi, 8 weer yi nga xam ne moom la ñu doon tàllal couvre-feu bi, loolee dafay dàkk. Leeral yi ak Fatou Abdou Ndiaye.
Bi dafay wëy ba tey ci région bu Dakar ak région bi Thiès. Li ko waral mooy bi ko njiitu réew mi jëlee ci ñaari région yooyu ay jamono, daal di koy dàbbaliwaat juróom 8 fan ci 18 ci weeru janvier. Kon nag 22 ci weeru janvier, moom président Macky Sall génne na ab décret buy wane ne couvre-feu bi dafay kon door ci 22 yooyu ci weeru janvier, fas yéene wëy ci diirub benn weer di 30 fan yoo xam ne nag mën nañu koo dàbbali benn yoon. Loolu nag di ab régime boo xamante ne moom mooy régime bu yees bu ñu dippee catastrophe naturelle boo xam ne Sénégal fi mu toll nii dugg na ci, muy ñetteelu régime boo xamante ne kon dinañ dugg nañu ci, fas yéene xool lan la indi ci njeexital ñeel wàllu ko mbas mi, ndax mooy couvre-feu boo xam ne kon 30 fan lay am. Ñuy fàttali ne couvre-feu boobu nag nga xam ne kon région bu Ndakaaru ak Thiès lay woy di am ba tey ci 21 heures jàpp 5 heures du matin. Leen rek loo xamante ne mën nañ ko cee ñaawlu mooy xibaar boo xam ne askan wi yeex nañu cee jot ci lu ñeel loolu nga xam ne mooy ab décret, te askan wi ñoom ñoo ko tax a jóg, di jafe-jafe ci wàllu communication buy dox saa su ne seen diggante ak ñi nga xamante ne ñoo fare ci nguur gi.
Fatou Abdou Ndiaye, démb ci ab bataaxal bu bawoo ci jëwriñ ñu dénk biir réew mi, ñu ngay xam ne kon matukaay yi ñu jëloon diggante diwaan diggante Thiès ak Ndakaaru, loolee dafay wéy ba léegi ba 20 fan ci weeru février bi ñu dëgmal. Evelyne Mandiouba di diggaat ci boobule bataaxal.
Mesures yi ministre de l'Intérieur Félix Antoine Abdoulaye Diome di fàttali mooy yi nga xamante ne ni moom la ñuy jëfee ci région wu Dakar ak Thiès. App bi nag nar a dem ba 20 fan ci weeru février bi ñuy dëgmal. Ci loolu, jëwriñ bi yor bi réew mi di fàttali ni ñu ngi wéy di aaye ba tey nit ñi di amal dem ak dikk, naka noonu it seeni bagage diggante 21 heures jàpp 5 heures du matin. Ci tere yi ba tey bokk na ci bépp manifestation ak dajaloo ci voie publique, naka noonu it bépp réunion woo xamante ne ni ci voie publique bi lañ koy amee, ñu koy woowee mbeddu buur. Tere yi tamit jëm ci wàllum ab réunion privée, lu mel ni ki ngénte, takk wala réception, naka noonu it bépp xew-xewu diine. Tere yi jëm tamit ci bépp rassemblement ci ay bërëb yoo xamante ne ni nguur gee koy moom wala ay bërëb privé, lu mel ni ki hôtel, salle de spectacle, fi ñuy feccee, baar yi, fa ñuy naanee café wala thé, naka noonu it plage yi. Marché hebdomadaire yi tamit bokk nañu ci li ñu wéy di tere, Naka noonu it salle yi ñuy tàggatee yaram wala fa ñuy defee tàggat yaram. Communiqué bi bàyyee ko ci ministère de l'Intérieur di fàttali ba tey ni solu masque bi mu ngi wéy di nekk farata ci bépp béréb boo xamante ne ni nguur gee ko moom wala mu nekk béréb goo xamante ne ni privé la. Ci noonu ñu daal di cay ciblé service administration publique yi wala service privé yi, lu mel ni ki marché yi wala moyen de transport en commun yi, rawatina transport privé woo xamante ne ni dina jël lu mu néew néew ñaari nit. Te lii nii ci territoire Sénégal bi yépp la ñu koy xaaree. Loolu di firndeel ni solu masque bi du ci Dakar ak Thiès dong la ñu koy saytoo, waaye ci Sénégal gi yépp, donte sax yeneen goxu réew mi bokkuñu ci état de catastrophe sanitaire bi njiitu réew mi proclamé.
Jaajëf Evelyne Mandiouba. El Hadj, ñoo ko déggandoo ba 20 fan ci weeru février, Dakar ak Thiès couvre-feu bi daf fay wéy, yenn ci ay tere it dafay wéy ba léegi. Ñu bëri doon joxtu ni li gënoon mooy ñu lawal ko ci yeneen diwaan yëpp.
Waaw, loolu moo gënoon, parce que boo tëjee Dakar ak Thiès diggante 21 heures ba 5 heures du matin, ki xëyee Dakar mën a dem faneen, daanaka du am solo bu fekkee mën dafay déplacer ak tawat ji. Mais doon na itam gën a dal xel ci Sénégalais yi, ñu wax leen ni 3 ay bis yi ñu leen tëj bi ñu ci noppee, impact bii la def ci wopp ji, màggatul. Dagg nañ ko fii, dagg nañ ko fii, mais gis nañu ni ba léegi test yi mi ngi doon joxe li mu doon joxe. Ñi doon faatu ñi ngi faatu. Donc gisaguñu effet boo xam ni xëy na couvre-feu bi am na ko. Mais toujours comme ñu ngi ci di jéem a def ay lamb, ñu ngi làmbaatu, ñu ngi seet na askan wi collaborer. Xam nga la yow boo gis yey moo dàq. Parce que tey li ñu fi ñu orienté seen appel jëmale fa muy implication communautaire, ñëpp dugal ci seen loxo. Bu fekkoon ne dès le début la ñu commencé woon loolu, xëy na mën na ba ñu yegg si fii. Mais dañu xawoon mel ni ku ci beddi askan wi tawat ji yitteel, mel ni dañ leen a jàppe woon ñu responsable, alors que ñu ngi soog a nangu ni méthode bi gën ci wàllu communication, ci wàllu élaborer xeex bi, mooy communautaire, boole ci askan wi ci seen bopp. Buñ ci noppee nag, ñuy askan woowu itam boo leen boole ci xeex bi, da nga leen di wax ni leen lii ma jël ni dogal, résultat bii laa ci am. Donc 3 semaines yi ñu weesu, ban résultat la ñu am? Kenn mënu ci dara nag, na askan wi impliqué wu ci xeex bi, takk ay masque, respecte mesures barrières, te xam ni nag lu jëm ci couvre-feu bi Dakar ak Thiès donc moom mënta nekk solution, doyul.
Corona bi duggee sax, boo seetloo même problème yi rek mooy ñëwaat: problème mu takkuñu masque, problème mu respecté wuñu distanciation, entre autres, entre autres. Mais ba tey ana lan moo tax ba tey mënuñoo fexe ba respecté loolu?
Loolu mooy laaj bi, Birahim.
Parce que ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi ko war a fexe ba nit ñi sàmmonteeg loolu, defuñu ko. Parce que tey ñu ngi naan par exemple ci communiqué bi ñu jëlee ci ministère de l'Intérieur, dogal yi nga xam ne jël nañ ko, restriction yi war a am fépp, Evelyne Mandiouba dellu si na ci léegi. Mais bu fekkee ne loolu yëpp dañ ko jël ci ay dogal, mais dans l'application feeñul ci tali bi. Parce que tey par exemple da ngay dugg ci car rapide wala Ndiaga Ndiaye wala bus wala lu ni mel, nombre bi ñuy daanaka dafa jéggi dayo. Ci suba si fajar ñoo àndandoo ñëw maak Mambay, mais da ngay gis ni car rapide yi fees na, ñi ci takk masque dañ koy compter. Est-ce que loolu day tax ba lii di chaîne de transmission, surtout communautaire bi, takk? Je ne le pense pas. Donc li ñuy d'accord ci couvre-feu, ok, de 21 heures à 5 heures du matin, mais dans la journée il faut que autorités yi, muy police, muy gendarmerie, ci kaw gouverneur sant leen ko, moom ci kaw ministre de l'Intérieur sant ko ci ay arrêté yu leeral, ñu mën a def tamit seen liggéey ci wàllu woowu ba nga xamee ni transmission bi, peut-être chaîne de transmission bi daañu ko dakkal.
Jaajëf, yaakaar ne kon seen i kàddu du tàbbi si noppi ku tax. Xibaar yi ba tey bokk na ca jamono ji dañu gis ne yenn saa yi da ngay gis nit di dox jékki-jékki daanu ñàkk bakkanam. Maître Oumar Diallo, dañu jàpp ne kon ñu si bëri looloo ko daal, ndax dafa am ak cong sa audience bu nga xam ne dafa doon ama sa palais de justice. Mu mel ni it ci Cheikh Anta Diop, benn professeur Matar Fall la daan wuyoo, sa buntu pavillon A la daanu doxe fa ñàkk bakkanam. Mu di lu mel ni dafa xew jamono ji ñu ànd Seex Safietou Ba Ndiaye.
Encore beneen nit bu dox rek ba daanu dee, mu di nag bile yoon benn professeur ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ginnaaw rek benn malaise bu mu def ci wetu pavillon A. Mu di lu triste loo xamante ne day ñëw yokku liste ñi nga xamante ne rek dañuy jékki-jékki daanu dee. Amul benn semaine boo xamante ne jamono ji nemmeeku nu si ku dox rek ba daanu dee. Mu di loo xamante ne dafa dem nag ba tiital askan wi nga xamante ne seen fit sax dafa mujj dem. Ci ndorteelu semaine bi ci tribunal bi la xewee ak faatub avocat bi di maître Diallo, ginnaaw rek malaise bu mu Am ci bi mu génnee ci audience des référés. Marché Xuddoos bu Touba itam lu ni mel xew na fa ak benn waay boo xamante ne moom itam dafa am malaise, jaaree fa ñàkk bakkanam. Ñu ngi fàttaliku fan yi rek agent municipal bu commune de Yeumbeul Sud ñàkk bakkanam moom itam ci yooyu le anam ci benn bus Tata. Suñu gisee fréquence nit ñi nga xamante ne dañuy jékki-jékki tox daanu dee ci Dakar ak li ko wër, mënuñu rek bañ a laajte lan moo waral lu ni mel. Waaye laataa loolu am na ñoo xamante ne pare nañ rek ba jël yëf yi lié ko ak pandémie Covid 19 bi nga xamante ne rek moo tiital àdduna wërngal këpp jamono ji.
Jaajëf Safietou Bandiaye. El Hadj, mu mel ni kon du sax lu laaleex li nga xam ne moom mooy coronavirus gi, nit jékki-jékki dox daanu, loolu dafay firndee ne kon dina si baax yenn saa yi ñuy dem seeti kër docteur bu fekkee sax dara daluñu.
Mais doon na baax it nag, comme ñooñu faatu mi ngi commencé bëri bërki démb ak démb mu ngi tegaloo, état bi wala ñu yor wàllu santé war nañu def ay prélèvement ba xam tawat ju bees la, ba xam pathologie yu ñu doon dunde la, parce que fi mu nekk nii benn feebar amatul doole ndax Covid 19. Et pourtant sibiru ëpp lu muy rey, cancer ëpp li muy rey, accident yi ëpp li ñuy rey, jigéen ñi am doom faatu ñoo ëpp, xale yi nga xam malnutrition bu bon ah moo ëpp. Mais toujours Covid moom dafa ñëw ak dooleem bari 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 fi loolu ay bàjjen. Ba tax ne benn feebar feeñatul. Ñu bëri ñu amoon ay tawat sax ñimeetuñoo dem hôpital. Mais xeetu dee yu mel noonu aussi bu nekkee cim réew, bu fekkente ni jël nañ ko au sérieux, 2 fan 5 nit dee dee boo xam da ngay jékki-jékki rek xat-xat ni daal daanu. Semaine bële passé am ku dee ci benn bus, semaine bi ci topp benn taximan dawal ba yàgg taxaw ak client di tur ndox daanu dee fii parcelle. Yooyu bu dajaloo nag war nañu def ay prélèvement pour jéem a am définition ba xam ñett ñi deewandoo ñoo bokk même maladie bi leen rey moo wala ñoo bokk même li sabab seen xol taxaw wala déet. Mais di ko wax ni ci presse bi alors que yëgaguñu jéego bu ci ministère de la santé def, dafay poser problème wax dëgg yàlla. Moo tax faaw ñu interpeller leen ci côté boobu. Nit nag Covid dafay fekkoon ay tawat, bu fiy jógee dafay bàyyiwaat ay tawat. Te nag maam Covid bu taxee ñu sàggane yeneen tawat yi, ñu ngi def erreur. Parce que Covid nag tàggoogul de. Jëlu non tàggoogul, jëlugul ay bagaasam.
Gan la nga xam ne dafa mel ni fi mu nekk daf koo neex, tàggoogul ni mu ko waxee El Hadj. Ba tey ci Covid bi, maanaam coronavirus gi, xam ngeen ne kon ku ci faatu anam nga ñu lay dencee dafay wuuteex ka nga xam ne nii beneen jàngoro moom moo ko faat. Looloo sabab ngir mën a nag ña nga xam ne ñooy jegeñaale yi bañ see doxee jëlee jàngoro ji, am na produit bu yees bu nga xam ne jot nañu ko am bu loolee di ay leeral yu tukkee ci Marie Khémesse Ngom, ñu teewlu ko.
Bu gën a tee wax ne ko fu mu toll nii dañu am ay produits yoo xam ne bu ñu ko tegee, raxasee, sange ko ki nga xamante ne moo génn àddina, wàllante bi du demeti noonu. Parce que mënu ma wax ne risque zéro am na, amul. Dañuy gën a réduire risque bi ba du am. Noonu lañ def ak ñi nga xam ne ñooy jóge France, ñu ñëw ñu yóbbu leen, dénk leen suñu borom. Ñi nekk fii tamit ci dëkk bi noonu la ñuy def. Donc service de communication yi war nañoo demaatam gën a waxtaan ak ñoom, parce que bëgguma ko di fàttali, gis ngeen fii li fi xewoon ci weer yee passé. Boo demee ba tiit ba ñu naa kii dafa am Covid, nga di ko daw, loolu doyatul, ñu bugg koo rob, nga ne kenn du ko rob ci suuf maam yàlla si. Donc nit ñi tiitoon nañu.
Mu day kàddu yu mu yëkkati ni ki démb gam naa ba mu doon teewee ab ndajam waxtaan jëm ci nees mën a def ba fi gën a dugal askan wi ci xeexum coronavirus gi. Mu nekkoon ab occasion moom njiital, maanaam directrice de la santé, ngir nag mu ñëwaat ci jéego ñu mën a def ngir vaccin bu fi duggee askan wi war koo mën a nangu. Wala San Balde, Bassirou Faye.
Siiwal bi nga xamee ni nag siiwal nañ ko ñeel stratégie nationale jëm ci campagne de vaccination bi Sénégal di waajal jëm ci mbas mi nag warta tax ñu daal di nemmeeku ab bàyyindiku. Directrice générale de la santé xam ne ni tey lañ gën a taxaw rek ngir sàllu ak yooyu leen digal, rawatina lu jëm ci colinu masque bi.
Koy wax tey mu leer, nañ def geste barrière, parce que même vaccination bi di ñëw, dégg ngeen ko, àddina yëpp ñoo ko soxla. Comme xamuñu feebar bi kañ lay jeex ci àddina bi, kañ lay set wecc ci àddina bi, lii daal ma def masque te xëy na dama leen di may ay 5 secondes rek pour gaaw ñu pare ñu def geste barrière yëpp.
Moom mi doon teewee benn ndaje jëm nag ci xayma bi ñu xayma taxawaayu askan bi ci xeex mbas mi nag, daal di rafetlu engagement relais communautaire yi jëm ci fànn googee.
Ay degré la, ñun fi ñu toll suñu xam-xam foofu la toll, mais yéen tamit war nañ leen a gën a wesaare ba ngeen mun a xam, parce que yaakaar naa ko xam dootoo yàq. Acteur bu nekkee acteur communautaire di son, parce que lépp lu ñu munti liggéey te acteur communautaire demuloo waxal ñu population bi ne nañ def geste barrière, amul njëriñ.
Communication ci wàllu risque nag ak li nga xamee ni mooy engagement communautaire doon tomb yi nga xamante ni moom la acteurs yi fas yéene waxtaane ci 2 fan yi, loolee ci njàppandalu réseau des acteurs communautaires.
Birahim Marie Khémesse Ngom li ko njëkk wax na ci produit bu yees bi nga xam ne dikk na ngir nag ñu gën a mën a bu ñuy denc néew yi nga xam ne mbas moo leen yóbbu, ñu bañ a wàll seen i jegeñaale.
Waaw, waaye nag day fekk wax na ko ci deuxième bi. Engagement communautaire, xam nga lu indi, dañoo jëloon suñu lépp focaliser ko ci vaccin coronavirus, mais Europe seen bopp doylaguñu ci vaccin, parce que tey am na yenn structure yoo xam ne ñoom ñooy defar vaccin. Li ñu diggee woon ak Union européenne ak dëkk yooyu mëtalaguñu ko. Donc ñoom déjà ñoom jotaguñu seeni doses yi doy, waxtum la ak Afrique. Parce que tey bu dee coow li ñuy wax yëpp mooy ni pays pauvres yi malheureusement même ba ci stratégie vaccination ñoom ñooy ci nekk au second plan. Waaye li ëpp importance mooy ci fi mu daanale fa la ñu waroon tàmbalee. Nañu oublier vaccin bi, dem ci engagement communautaire, relais communautaire yi. Je le dis, je le répète, depuis le début de cette pandémie, bu dul woon askan wi, communauté yi, muy les chefs religieux, muy ci diiney l'islam, muy ci chrétiens yi, muy ñi nga xam ne ñoom ñooy peut-être ay maires, mais je n'entends plus les maires, je ne vois plus les maires tey, alors que ñooñu daan nañu dugg ci gox yi di distribuer ci këroo kër ay saabu, ay raxasukaay, et cetera, pour fexe ba nit ñi seen biir xel ñu jàpp ni d'abord xeex bi ci ñoom la war a tàmbale. Mais loolu nag foog état bi tamit ak seeni autorité ñu mën a wàcc également sur le terrain, jaarale ko ci relais communautaire yooyu.
Mu ngoog El Hadj, ñoo ko déggandoo, ñu ngi xaar vaccin ñëwagul, kon nag jot na ñu gën a dugal askan wi ci li nga xam ne moom mooy xeex bi.
Bu ñu ci dugalee askan wi de, daanaka vaccin yi buy ñëw sa defee dootuñu ko soxla. Ni ko Birahim waxee sànq, bu askan wi yëgee ni am na lu ñuy xeex, comme dès le début mooy bi ñu nee askan wi doo leen ay responsable, tëj leen. Man maa ngi fàttaliku mois d'avril bi passé, fii laa toog ma ne gis nga xeex bi fii ak waxuñu askan wi ay responsable ngeen, jóg leen jàkkaarloog tawat ji, du fi mos a jógee. Donc ñoom dañ ci yéex a jublu, dañ ci yéex a boole askan wi. Tey néew na kër gooy dem fekk fa lave-mains comme ni mu doon amee au début. Boo duggee gis ay eau de javel, gis xale yi def ay distance, mais yooyu amatul. Dafa mel ni dañu dem ba xaw a minimiser tawat ji, alors que léegi la woon nag moment bii nga xam ni nee na faax. Léegi nag nañ ci impliqué askan wi, bañ ko defee force. Bañ ko defee force bi mooy ci mbedd mi ci biti, muy takkloo masque bi ci mbedd mi ci biti, muy forcing bi nga xamal naa am. Bu ñu ko defee wàllu doole ba riposte am, maanaam riposte bi mooy xëqante am, ñu fayloo nit ñi, parce que Sénégal yi bëggul ko jël xaalisam ci lu dul yoon. Gis nga verbalisation bi ñuy def nit ñi bokk na ci li tax nit ñi yenn saa yi di def tet bañ a respecté dogal yi, parce que nit ki bu tasee ak yow rek takkul masque, négocier ak moom ni ko takkal sa masque, day li nga ko wax da koy def. Mais boo ko verbaliser ci saa si, yóbbu ko police, mu daal di fay, day am neneen nu muy gisee. Kooku jàppatul ni moom dafa gàddu feebar bi dox, mais dafa mel ni dafa am ci kanamam benn wujj bu muy defanteel. Alors que defante diggante askan wek nguur gi jaaduwul, alors que ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy xeex, muy benn tawat ji nga xam ni.
Gis nga ci ni nga daanalee noonu, am na ñi nga xamante ne leer na ma ne ñu verbaliser leen moo leen gën a junni yoon couvre-feu gi ñu leen tegal fi mu nekk nii.
Waaw, mooy wane ni couvre-feu bi, parce que couvre-feu bi dañ ci laaj procès verbal te amuñu ko ba léegi. Procès verbal bi mooy Yacine, 15 fan ku ko tëj aw askan lu toll ci 4 wala 5 millions ngi ne, parce que région bu Thiès ak bu Dakar war nañu mat 5 millions à peu près. Nga tëj leen, kenn du génn 21 heures ba 5 heures du matin pour xeex benn tawat, war nga leen defal benn bilan ni leen li ma leen tëj kat lii la jur. Mais ba léegi nii defalaguñ ñu PV, donc moo tax askan wi itam tëj bi metti ci.
Amagul benn bilan. Ayca, ñu àddu jëmale ci leneen lu soxal bi la jotaay xibaar. Ousmane Diédhiou lay wuyoo, jàngoro ji bi ko daal mi ngi wuyoo si turu aplasie médullaire. Étudiant la bu doon def médecine. Mu mel ni gannaaw baab kuréel taxawee ngir dëkke ko renfort, defoon nañu ket ngir nañu mën ko yóbbu sa l'hôpital bu Bordeaux. Gannaaw bu ñu defee ket ba noppi, dajale nañu koppar, nguur gi dimbale na leen lu toll ci 120 millions si suñuy koppar. Ñu ànd see Fatoumata Diop Ibra Fall.
Ousmane Diédhiou ñu ko doon di woowee SOD egg na ca Bordeaux, mu ngi ci jàmm te it door na ay soins. Loolu moom moo di assurance bu collectif Help SOD mi doon janook taskatu xibaar yi.
Tey bisu rendez-vous la woon pour mu dem ci hôpital bi parce que dafa amoon convocation foofu. Ci loolu nag dem na, def na bilan yi mu war a def en rapport ak li ñuy woowee bilan pré-greffe, et actuellement mu ngi entre de bonnes mains.
Docteur Mahadan Fakha ñëwaat na it ci polémique bi dox ci rek nañu dajale koppar yi, waaye itam nañu ko tasee.
Ñu ngi leen di rassurer bu baax ni que bépp xaalis boo xam ni collecté nañ ko, muy dërëmu sénégalais wala ñaar dërëm boo xam ni jot nañ ko récupérer ngir pour SOD, incha Allah dina jëm ci Ki nga xamante ni si moom mooy Sadio Ousmane Diédhiou.
Collectif Help SOD daal dinaa wax ne ñoom rek ñooy plateforme bi nga xamante ne mooy liggéey ñu yóbbu seen camarade bi ca biti réew. Ci noone it collectif bi rafetlu na bu baax a baax askanu Sénégal nañu dugalee seen loxo ci lu nu mel.
Dañuy àddu jëmale bi la yoon ci Boubacar Seye ma nga xam ne ñu ngi ko tegandi loxo ba léegi. 31 ci ay mbootaay fare ci société civile bi ñoo ko nam dikke renfort. Nee nañ ñu ko tegee loxo nii du lenn dul ak njaayum doole, waaye du tere nag faw ñu gëstu koppar ba nga xam ne Union européenne ñoo koy génne ngir ñu xeex màngaan gaawul ci yoon gi. Ñu ànd Seex Fatou Lay Mbaye Diop.
Boubacar Seye mu mel ni ku wéet ca prison ba, waaye ci biti mu am jàppale lu ëpp 30 organisation bu société civile bi ñooñu li bootu ci réseau migration développement.
Pour ñaawlu li ñu jàpp Boubacar Seye, suñu camarade Boubacar Seye nekk président Horizon Sans Frontières, te loolu tamit dañ ci interpeller état, mais aussi au-delà de état interpeller Union européenne, moom mi nga xam ne moom moo fi utiliser, moom mooy jël koom gi di ko fi dugal.
Interpellation yi nga xam ne Boubacar Seye def na ko doon na combat boo xam ne Remidev yàgg na koo xeex.
Jàpp nañu ni li mu wax ni ñun il y a un an bi ñu organisé journée internationale des migrants, ñu jëloon thème bi impact des financements, xool financement yi nga xam dugg Sénégal ban jeexital la am ci migrants yi, ban pour juste état bi évaluer programme yi la, mais aussi pour ñu def suñu saytu vraiment xaalis bi fi ñu ko dugal.
31 organisation société civile di daal di rek wax nguur gi da daal di dal te bàyyi kii di Boubacar Seye, waaye tamit bépp topp boo xam ne mi ngi koy topp président Horizon Sans Frontières mu daal di koy dakkal.
Ñaareelu pàcc bi la jotaay xibaar tàggat yaram lay doon. Tàggat yaram bàkk ba ji Pape Mante Mboup daal di teew mën a kan asalaamaaleykum.
Mame Mbaye Ndiaye.
Naka yi tey?
Alhamdulilah.
Amin El Hadj bi mën na mën a nekk.
Waaw yaa ngi Yaa ngi ci biir de.
El Hadj war na mën a nekk de. Amin waaye amin.
Yaa ngi ci biir.
Borom jam ñaajo dañu koy door ci wàllu football Ligue 1, mu mel ni kon programme première journée bi retard tey jii la.
Waaw, tey jii la nag. Jàppal ne Teungueth FC nekk si ñetteelu place bi ak juróom-ñaari poñ moo fas yéene dalal nag ñi di waa Casa Sports foofu ci stade bu Ngalandou Diouf lay doon bu 16h jotee la nag. Jàppal ne tamit Teungueth FC moom foogee nag am na ndam, mun na nag fekki jàmbaar ci première place ba. Ñi tamit di Casa Sports ñoom foogee tamit ñoom am nañ ndam, ñoom tamit mën nañ nag nangu ñaareelu place bi ci kaw ñi di waa AS Pikine. Beneen jongante bokk na ci Jaraaf bu Ndakaaru mu fas yéene dalal foofu ci stade bu Amadou Barry ñi di waa Mbour Petite Côte.
Ñu àddu jëmale ci ka war a jiite kon CAF, mu mel ni Ahmed Yaya ak nag Motsepe ñoom am nañu avalu FIFA gannaaw Senghor ak Anouma.
Waaw, li ni mel nag démb la ko FIFA fësal, validé nag li jëm ci wàllum candidature kii di Ahmed Yaya, moom mi nga xam ne nag moo jiite football bu Mauritanie, ak homme d'affaires bi di Patrice Motsepe, gannaaw kii di maître Augustin Senghor ak Anouma bu Côte d'Ivoire. Ci leeral ak Soxna Fall.
Candidature Ahmed Yaya, président fédération bu Mauritanie, ak Patrice Motsepe, président bu Mamelodi Sundowns bu Afrique du Sud, commission de contrôle bu FIFA validé na ko gannaaw ba nga xamee ne dañ leen mettre en attente. Ahmed Yaya nekk membre bu comité exécutif ak Patrice Motsepe nekk milliardaire ci Afrique du Sud ñëwaat ci course présidence de la CAF, FIFA moo ko xamle. Moo ne day commission bi bëggoon na amalaat ay saytu laata rek muy joxe décision finale am. Ñu jàppoon sax ab audition 28 ci weeru janvier bi. Ñu mën a jàpp bu fekkee ne lu ñu mel amaat na rek, ñu mën ci jàpp rek kon xeex bi dina metti lool, ndax ñeenti candidat yépp mooy Augustin Senghor bu Sénégal, Anouna bu Côte d'Ivoire, Ahmed Yaya bu Afrique du Sud wax nañoo convaincre ñi war a voter. Moo tax ku ci nekk di nga waajal dem fu ne ci Afrique ngir fexe ba am seen kàddu ci 12 ci weeru mars bi li ñu dëgmal. Di fàttali ni candidature bu président ki génn Ahmad Ahmad moom mënul nekk, ndaxte FIFA da ko daan 4 at, naam def na ab appel sax ca tas.
CHAN Cameroun 2020, ñi war a séq jongante quart de finale yi daañu leen xam tey.
Waaw, tey jii nag daañu leen xam gannaaw ni ki démb ci poule C bi, Maroc bi nga xam ne nag moo gàddu raaya gi moom moo daan ñi di waa Uganda 5-2. Rwanda moom am ndam ci kaw Togo 3-2. Kon ñu jàpp ne ñoom ñi leen nag fekk ji nañ ñii di Cameroun ak RD Congo, Mali ak Congo Brazzaville jëm nag ci wàllum quart de finale yooyu le. Jàppal ni sax Cameroun moom mi dalal compétition bi dina ci laale ak RD Congo, Mali ak Congo Brazzaville lay doon. Kon tey jile ñu fas yéene nag complété lu jëm ci wàllum affiche quart de finale yi, bokk na ci diggante Tanzanie ak ñi di waa Guinée. Namibie moom Zambie lay laale. Loolu jongante nag bu 19h jotee lay doon foofu ci Cameroun mu dalloo boobule compétition. Mambay, kon fii la ñuy ndax keppe lu jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf, dig daje kon.